Coalition Bokk Gis-Gis fii ci département bu Mbacké, rawatina Touba. Cheikh Niang nekk ci liste bi nga xamante si ni moom la Papa Diop jiite, doon amal tukkib nemmeeku ci yenn gox yi nekkee ci biir Touba, fu ci mel ni Ndamatu. Seen xemmeemteef mooy ñu tabb leen ci élection législative yi ñu jëm ngir ñu mën a teewal askan wi ci Assemblée nationale.
Élection législative lañ dëgmal. Élection yii ci la ñuy tànne député yi war a dem à l'Assemblée nationale. Ñi ñëw fii nag tey pour présenter leen suñu liste bi, ngeen xam ko, xàmmee ko. Liste bii mooy liste président Pape Diop. Président Pape Diop, ku ne xam na ko, jiite woon na fi Assemblée nationale, nekkoon na fi maire de Dakar, nekk taalibe Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Waa Touba moom xam nañ ko, duñ ko laajte. Waaye li tax ñi leen di wan liste bi, da ngeen am yéene wateel ñu. Waaye bu ngeen xàmmee wut liste bi, bu ngeen demee ba àgg fekk fa juróom-ñetti liste, mën naa am du ngeen xam ban liste la ci. Moo tax ñuy ñëw ci askan wi wan leen ko bañ xam ne lii mooy liste bi. Parce que nag damay bañ ngeen di jaawale, il faut ngeen bañ a jaawale Angleterre ak pomme de terre. Député yii fi nekkoon, ñi fal leen ci saison bii ñu génn, bañ fi nekkee ba léegi amul lenn luñ defal askan wi wala ñu jëriñ ko askan wi. Keneen ki mooy liste Macky Sall bii, dama koy wax démb, wax naa ko marché Ocass, wax naa ko Daarul Xudóos, wax naa ko Daaru Minam, fu ma toll damay konde di ko wax. Bopp fasu Macky Sall wii na ngeen ko moytandiku. Liste boobu du liste bu baax. Bu kenn wax ci àdduna ba tax ngeen wateel Macky Sall, bu leen ko wateel. Macky Sall baaxut, ñi mu àndal baaxuñu. Loolu man laa leen di wax, ngeen dégg ko. Bopp fas woowu, lépp luy wàllu ngóor jigéen ci réew mi tey jii moo ko fi andi. Bopp fas woowu moo tax seen ceeb bi seer, moo tax seen diwlin seer, moo tax saabu seer, meew seer. Kenn mënatu a feebar faju ci dëkk bii, ku amul xaalis boo feebaree da ngay dee. Te ki leen ko teg kenn rek la, mooy Macky Sall. Loolu il faut ngeen xam ko. Ba tax na buñ ci àggee ci élection yi, folli baax na lool, waaye na ngeen xam li ngeen di fal. Parce que bu ngeen dee folli te du ngeen tànn li ngeen di fal, da ngeen fal ba pare ne réccu nañ ko, bu ñu yëgoon rek ngeen di wax. Bu ñu yëgoon nag balaa caag na ngeen tànn xam li ngeen di def. Il faut ngeen fal ñi nga xam dañoo am mbañam rus, am lu ñuy jomb, am lu ñuy bañ, doon nit ñu baax, di nit ñu yiw, ku mel ne président Pape Diop. Président Pape Diop, doomu aadama fii ci yéen kenn mus ta taxaw ne ma Pape Diop moo wax lu ñaaw lii wala moo fi def lu ñaaw lii, kenn du ko wax ci yéen. Amut ku ko wax ci Sénégal. Sénégal ba mu daj kapp doomu aadama du ko wax. Député yi nga xamante ni dañoo làqatu ci liste Abdoulaye Wade bii, Abdoulaye Wade am na 98 ans. Abdoulaye Wade xëccoowut ay élection, yoonam nekku ci élection. Ay nit ñoo xamante ni nit ñu wayadi, ñu gëmut seen bopp, ñoo daw làqatu ci liste boobu pour bëgg ñu fal leen. Te la ñuy liggéey Assemblée nationale xam ngeen ko, xeex ak saaga la ñuy liggéeyee. Bu leen di fal kuy saaga, fal leen ku yiw, kuy taxaw seeni doléance ak seeni problème di ko régler. Yéen a ngi nii am ngeen problème yu rëy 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 rëy, parce que bëgg ngeen a liggéey mais amu leen ay moyens, amu leen i moyens, amu leen. Jërëjëf, jërëjëf, mooy solution bi de. Jërëjëf. Waa leen góor, waa leen góor, yéen a ngi seet ku baax, yéen a ngi seet ku am jom, yéen a ngi seet ku nangoo liggéey. Moom mooy solution Sénégal jamono yi ñu toll. Ba tax na liste bi laa bëgg ngeen xàmmee ko bu baax. Liste bi dafa bulo, mi ngi nii. Liste bi daa bulo, bàyyi leen xel li may wax bu baax, bàyyi leen xel li may wax bu baax, bàyyi leen xel li may wax bu baax. Liste Bokk Gis-Gis bi dafa bulo, mi ngi nii. Liste bi dafa am doom taal, ñu di ko wax gris, am ñaari loxo yu jàppante yi, am photo président Pape Diop moo ci nekk. Bu bis ba jotee, bàyyi leen xel soxna yi li may wax, bu bis ba jotee juróom-ñetti liste moo fa nekk. Juróom-ñetti liste, juróom-ñetti liste yi, liste bii gis ngeen ni mel. Wax naa leen dafa bula bic, am doom taal, am blanc ci kaw, am photo président Pape Diop, am ñaari loxo yu jàppante, ñu bind ci Bokk Gis-Gis liggéey. Liste bii mooy sama liste. Liste bii mooy liste soxna Mariama Touré mii toog. Liste bii bu ngeen ko watee mu am majorité à l'Assemblée nationale ca ngoon, ñun ñii di wax ak yéen danañ dem ci Assemblée nationale parce que dañoo nekk ci liste bi, suñu tur a ngi ci. Su ngeen ma ko wateelee ba liste bi jàll, soxna Mariama un mois la leen wax léegi, man waxuma la un mois, une semaine, bu liste bi jàllee ñu ne Bokk Gis gagné na Touba, gagné na département Mbacké, semaine bi ci topp daal ñëw fi jox leen 1 million dugal ko seen kees bi. Loolu man maa leen ko wax te dara du ko dindi. Lii daal moo doonoon kàddu yi.
Ma ne naa ñëw fii sàkku ci yéen ñaan akuk jàppale, ngeen jàppale liste bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi ñu jógee Ndaamaatu, Cheikh Niang ànd ak Mariama Touré, ñoom ñaar ñi nga xam ne investir nañ leen ci liste bile, ñu jubali fi nga xam ne mooy Touba Arrêt Bara Cissé ngir fekk fa jigéen ñi nga xamante si nii ñu ngi bootu seen ginnaaw. Ci kàddu yi Mariama Touré nag mooy fas na yéene jàppale ñoom jigéen ñi le ci lépp li nga xamante si nii sumb nañu ko.
Mbootaay yi nga xam ne Mariama ci la doore dina xeex ba dem taxaw ensemble. Li may ñaan Yàlla mooy man gëm naa ne député banlieue bii njëkk a taxaw ensemble jóge Touba man lay doon, incha Allah. Liste bii bind leen ko ci seen miir bi, incha Allah. Bu liste bi gañee du ñu toog un mois te man ñëwuma nuyoo leen 500 000 ñu tàmbali, te damay continuer di liggéey ak yéen. Mooy kan? Kooku mooy soxna Mariama Touré. Gëm naa ne moom ngeen di votel, du ngeen ko war, waaye gëm leen ne bis ni ki tey bu liste bi gañee am ngeen seen député bu leen dul wor, boo xam ne ku ci sa bopp di metti woo ko yónni ko ay doom mu jëndali la ko ñëw jox la ko bu soobee Yàlla. Loolu ko laay ñaan. Sama xol sedd na, sama xel dal na, adhéré wu naa ci mbootaay gi. Damay jóge Daaru Xuddoos ñëw di natt si ci mbootaay gi, ndax mbootaay gee ma daaneel. Wasalaam.
Waaye ñoom jigéen ñi nga xamante si ñoo nekkee ci Touba Arrêt Bara Cissé nag ñoo ngi feddali seen kóllëre ak ànd gi nga xam ne gën nañ ko ànd ak Cheikh Niang ak Mariama Touré ngir kat ñu tab leen ci élection yi.
Am lu sunu maire mbootaay wax rek loolu la ñuy wax, ndax ñi fi daan jaar bari na trop, waaye tamit nax yi bari woon na. Waaye comme te Yàlla def na nga ñëw nii def sa délégation ñëw seet si ñu, dalal nga sunu xel. Fii nag kenn nekkagu fi, yaa fi nekk. Li tax ñu topp ci yow tamit yaa ñu koy wan, ndax ñun fii kenn nekku fi, comme ni ma ko waxee noonu laa koy waxee waat, yaa fi nekk, ñoo ngi ci sa ginnaaw tey ba suba, foo ñu soxlaa woo ñu ngi ci sa ginnaaw.
Kii di Cheikh Niang nag bi mu jëlee kàddu gi lañ ca gën a jàpp mooy liste bii di bu Benno Bokk Yaakaar bu ko kenn woteel, ndax lu ni mel kat bokk na ci li nga xamante si ni luy sonal askan wi la. Teg ca ne ñii di mbubboo président Ablaye Wade nag ñoom ay naxaate dong la ñu fi nekk.
Li ma tax a jóg mooy élection législative yi le 31 bii day ñëw. Le 31 bii juróom-ñetti liste ñoo fa nekk. Biir juróom-ñetti liste yi, liste bii mooy liste président Pape Diop, liste bii mooy liste Bokk Gis-Gis, liste bii ki nga xamante ni moo ko jiite, jiite na fi Assemblée nationale lu yàgg. Ba mu ko jiitee sénégalais yëpp dañoo ne ci jàmm, amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn problème. Am na nag yeneen liste yu fi nekk, na ma ko waxe woon laa koy waxe. Liste bi nga xamante ni mooy marron bees bi, muy bopp fas wi, liste boobu bu ko kenn laal, mooy liste Macky Sall bi. Liste boobu mooy liste góor jigéen ñi. Liste boobu kilifay diine yëpp bëgg nañ ñi criminaliser ngóor jigéen ñi lànk ba tëdd ca naaj wa ne duñ ko def. Kon liste Macky Sall bi bu leen ko laal, bu leen ko jege. Ceeb bi seer na, diwlin gi seer na, suukar si seer na, meew seer na, saabu seer na. Lan moo ko seere liste boobu? Jigéen ñaa ngi nii di ma dégg, li may wax du ngeen ko weddi. Ku ci dem marché dépense bañ lay jox doyu la. Boo demee marché da ngay jënd tuuti, li nga yoroon jeex tàkk, sa soxla du faju, te xaalis kenn mënu ko am. Bu leen ko laal, bu leen ko jege, bu leen ko laal, bu leen ko jege, mooy liste Macky Sall. Voilà. Am na nag, am na it, ngeen baal ma, am na it beneen dëgg sërëx bu ne ci biir, dama leen koy leeral. Dafa am beneen liste bu ñuy wax Wallu Sénégal. Liste boobu nee nañ ki ko jiite mooy président Abdoulaye Wade. Dama leen di laaj benn question, yéen ñii fi toog, kan la ci sa maam am 100 at yu manqué 4 di dugg ci liste? Wax leen ma ko. Amul fenn ci àdduna. Bëgg nax sénégalais yi, nax askanu Touba, nax askanu département Mbacké, moo tax jël Abdoulaye Wade def ko ca bopp ba. Te liste ba ña ca nekk ay saagakat lañ. Lu ne def nañ ko fi, wax ju bon ju ne def nañ ko. Bañ leen falee ba léegi amuluñ njëriñ askan wi. Ñu jaar ci liste Wallu boobu bëgg a falu, na ngeen lànk ba tëdd ca naajo, bu leen wattu liste Wallu boobu. Bu leen ko wote, bu leen watu liste Macky Sall bu fasu bon yi, bu leen ko wote. Liste bii lañ leen di ñaan ngeen wote ko. Bu bisab kerawee, soxna si, fii laa jël ay engagement ci kanam nit ñëpp, nëbba tuuma làq tuuma. Dama ne su dimanche jotee le 31, su ngeen watee liste bii ba mu dégg wiiw, une semaine laa la may, ñëwal andil ma seeni projet, ma financé leen ko. Barki Seexul Xaddim, man maa la wax lii, man lii ma la wax dara du ko dindi. Lii moo ñu tax a jóg, moo tax ñu ne nañu leeral li ñu tax a jóg.
Kon donc ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen sant, di leen gërëm, di leen présenter liste président Pape Diop, taalibi Cheikh Abdou Khadir Mbacké bi lañ bëgg ngeen watal ñu liste bi massivement, ñi mën dem Assemblée nationale toogal leen fa. Jërë ngeen jëf.
Si njeexitalu ndaje mi nag, liñ ci jàpp mooy ñoom ñile li ñu wax rek mooy ànd nañu Cheikh Niang ak Mariama Sarr ci élection législative yi ñu jëm.